أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان من تراب ثم قال له كن فكان، يعطي ويمنع ويجيب المضطر إذا دعاه ويغفر للمسيء إذا تاب ما أتاه ويجبر المنكسر إذا لاذ بحماه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد ولد عدنان، بعثه الله رحمة لأهل الإيمان وحجة على أهل الظلم والطغيان، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy teewlu ci waxtu wi, tey ñu ñëwoon rekk pour andi ay seede ci góor Yàlla gu mag gi di Cheikh Mouhidine Samba Diallo, di suñu sëriñ, di suñu wayjur, nekkoon kenn koo xamee ne amul xàjji ak seen, ñépp xam nañ ne lislaam la fi nekkaloon. Mu bàyyee ko nag ci famille boo xamee ne ay shurafaawu lañu, ndax al imaam Jaafar Ibnu Abi Talib radiyallahu anhu mooy seen maam. Ñoom nag ki leen meññ mooy Abdullahi Ibnu Jaafar, ndax Jaafar mi ñeenti doom la amoon, muy Awnu ak Muhammad, Abdullahi ak Nu'ma. Ñoom nag ci Abdullahi mi Ibnu Jaafar, ñoom ci moom lañu bàyyeekoo. Seen maam bu jigéen nag mooy Asma bintu Umaysh, moom mooy borom ñaari gàddaay yi, ndax gàddaayoon na dem Xabasha muy Éthiopie, gannaaw ga it gàddaayaat na dem Yasriba muy Madinatul Munawwara. Loolu moo taxoon dañ ko daa woowee saaxibatul hijratayni. Kon nag takkal bu baax li ma lay wax, moom Asmaawu bintu Umaysh mi ku teel a dugg ci lislaam la, ndax moom bi muy dugg ci lislaam boobu yonent bi commencé wul di joxe ay darsu ca Daarul Arqam. Waaye it wax naa la léegi ne la gàddaay na ñaari yoon. Yoonam wu njëkk wi bi muy dem Xabasha muy Éthiopie, moom ak borom këramam Jaafar Ibnu Abi Talib ñoo ànd, te boobu ñu ngi koy door a marié, mu nekk ceet gu bees wala mu nekk seyta bu bees. Bi mu demee foofu nag ci Éthiopie, fa la amee ñetti doomam yi, muy Abdallahi mi nga xamee ne tey moom mooy maamu Ceerno Samba Diallo mi nga xamee ne moom laa lay bëgg a waxtaanal. Waaye mu am fa tam Awnu ak Muhammad. Gannaaw loolu 7 at ca gàddaay ga, daldi nay gàddaayaat, daldi dem Medinatul Munawwara. Ba tey mu ngi ànd ak borom këramam di Jaafar ibn Abi Talib, waaye ak ay doomam. Gannaaw loolu at lañ ci teg, borom këramam boobu di Jaafar daldi des nag ca xazwatu Muuta. Gannaaw ga Abubakrin Sadiq moo ko daldi denc. Bi Abubakar génnee àddina, Ali daldi koy denc. Kon gis nga ne ci kon ñoom seen maam wu góor sharif la, waaye seen maam bu jigéen it gis nga ne moom ci ñi njëkk dugg ci lislaam ci la bokk, waaye gis nga ñi ko denc ñëpp. Kon loolu mooy tekki ne ñoom ci famille bu baax ci lañ bokk.
Naam day ay shérif lañu, waaye musuñ ko tiitaroo. Li ñuy tiitaroo rek mooy ñoom ay jaamu Yàlla lañu, waaye jaamu Yàlla yoo xamee ne ci jàng ak jàngale, dundee seen ñaq, loolu lañ xam ci seeni maam ba ci bisu Yàlla tey bii nii. Ñoom nag wax naa leen ne seen maam boobu di Abdallahi Ibnu Jaafar Ibnu Abi Talib, moom mooy ki nga xamee ne moo leen jëlee Saudiya, di dox nag di dem, di dox di dem ba ñëw bay waaj a jege Sham, mu daal di fay sanc ab dëkk bu ñuy wax Baadiya. Mu sanc fa dëkk bu ñuy wax Albadiya, dëkk fa nag ak njabootam, nekk ci jàng ak jàngale, tasaare diine lislaam. Waaye mbokk yi, at yi di dem, comme ni ngeen xamee, sufiyanke yi daanaka duñ toog ci benn béréb. Njabootam gi am ñu ci dem Palestine, ba foofu sax la Muhammadul Amin al Ansaari mi nga xamee ne booy wàññi maamu a Cheikh Muhiddin Samba Diallo, da ngay wax ne moom mooy fukkeelu maamam ak juróom. Moom mu ngi gane àddina Palestine, waaye ñu yar ko ci yar bi nga xamee ne moom la ñu yar ay baayam ak i maamam, muy jàng alquran, jàng xam-xam, tasaare diine. Ñu yar ko ci loolu. Gannaaw ga nag bi mokkale alquran, jàng tuuti ci xam-xam, moom it mu laxas delluwaat Màkkatal Mukarrama pour dem yeggali nag njàngam ci dëkk boobu nag muy Màkkatal Mukarrama. Fa la déggee ñuy wax mbirum soufisme, muy laajte ba ñu tegtal ko asuufil kabir Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani radiyallahu anhum ajmain. Biñ ko ko tegtalee nag, ca la daal di laxasee rek, comme ni ma leen ko waxee sànq, sufiyanke yi ñoom duñu ay nit yuy toog. Mu daal di laxas rek, daal di wuti ji nag Bagdad ca Irak, dem nag wëri ji góor gu màgg googu muy Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani radiyallahu anhu. Bim ñëwee nag ci moom, ñu dalal ko, jox ko place bu kawe, ndax sëti yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, fekk ci ay mbokkam, fekk ci ay doomi baayam, ñu jox ko place bu kawe. Waaye bi mu ñëwee nag, jàng na fa lam fa doon wut, am na ko fa. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani radiyallahu anhu nekkoon ku ko bëgg lool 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 sax, nekkoon ku ko bëgg lool ndax xam-xamam, waaye ndax nangoo tarbiyawu, waaye nangoo it jaamu Yàlla. Ci loolu nag Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani radiyallahu anhu daal di koy may doomam bu ñuy wax Fatimatu Zahra. Gannaaw bi mu ko ko mayee nag, ñoom ñëpp ñu ànd daal di laxas nag, comme sufiyanke yi duñu toog, ñu daal di wutali nag Égypte. Gannaaw nag biñ nekkee Égypte lu yàgg, am na fa njaboot. Kenn ci doomam yi muy Yaxya Ibnu Muhammadul Amin, moom nag moo daal di jóge Égypte, daal di wutali nag dëkk bu ñuy wax Soudan, ca wetu Nayala ci Darfour. Gannaaw loolu nag, moom nit am na fa njaboot ku ñuy wax Ismail Ibnu Yaxya Ibnu Muhammadul Amin. Gannaaw ab diir rek, moom it mu daal di jóge Soudan, daal di wutali Tchad. Bi mu ñëwee nag, mu ngi daloon ci Abéché, nga xamee ne mooy ñeenteelu dëkk bi gën a mag ci Tchad.
Moom it ba mu fa toogee tuuti rek am fa njaboot, doomam bu ñuy wax Moussa Ibnu Ismail Ibnu Yaxya Ibnu Muhammadul Amin. Moom it mu daldi jóge nag Tchad, daldi wutali Sokoto ca Niger. Moom it nekk na fa, moom Moussa mi Ibnu Ismail, nekk daay bu mag, di xëcc nit ñi, di leen wommat, di leen yóbbu ci Yàlla. Waaye mu nekkoon boroom xam-xam bu mag, nekkoon mufti. Ñu ëpp ca dëkk ba daldi koy di ko déglu, doom ko bàyyi xel lool. Waaye ànd ak loolu yépp, moom it ak taalibe yim fa am yépp, ginnaaw ab diir rekk doomam bu ñuy wax Ibrahim Ibnu Musa Ibnu Ismail Ibnu Yaxya Ibnu Muhammadul Amin, moom it mu daldi jóge Niger, daldi quitté fi nga xamee ne mooy Sokoto, daldi jubali nag Masina ca Mali. Bi mu yegsee Masina, comme sëtu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax naa leen ne ñoom ñu ngi bàyyeekoo ci Jaafar Ibnu Abi Talib. Léegi nag buur ba daldi koy dalal ci këram. Waaye fan yim fa def, mu ngi gis buur bi kanamam gi daal nayiwul dara. Saa su ne rek mu ngi gis mu ngi triste, njaboot gi yépp ñu ngi triste, ndax jaaxle buñ amoon ci seen doom bu jigéen boo xamee ni dafa feebaroon. Dafa feebaroon ndax problème mu dégg la amoon, ba ñu yaakaaroon sax ne kii moom tëx na définitivement. Seen xel daldi ci génnoon, waaye it ñu àndoon nag ak tristesse, ndax yóbbu nañ ko fu ne, jéem nañ lu ne pour déggam bi daldi dellusi, waaye loolu sottiwul. Buur boobu nag Ilo Jàllo la daldi tuddoon, moo nekkoon buuru Masina ci jamono jooju. Mbokk yi nag, bi nga xamee ne Ibrahim Ibnu Musa Ibnu Ismail Ibnu Yaxya Ibnu Muhammadul Amin dégg na loolu, mu daldi ñaan Yàlla, ñaan suñu borom subhanahu wa taala, ndax ñoom loolu lañ xamoon, daldi def tawasul ci maamam, faj nag doomu buur boobu. Bim ko fajee, buur bi daldi kontaan lool, ne ko nag su ma sañoon danga fiy des ak ñun, dëkk ci biir palais bi ak ñun, waaye ma def la nga nekk ku ma jege, def la sama conseiller. Ibrahim nag daldi nangu, waaye nag ci condition nag buur boobu di Ilo Jàllo daldi tuub, dugg ci diine lislaam. Wax naa la ne ñoom sufiyanke yi daawuñ toog, seen mission moo nekkoon dugal nit ñi ci diine lislaam. Kon nag moom jàpp ne lii occasion la pour dugal ci biir buur boobu di Ilo Jàllo, mu dugal ko ci lislaam, ndax bu ko dugalee jàpp ne Masina yépp dinañ mujj nekk ñoom ñépp ay jullit. Bi mu waxee buur bi nangu naa des fi ak yow, nekk sa conseiller à condition que nga dugg ci lislaam. Buur bi ne ko bu dee loolu rekk yomb na. Buur bi daal di dugg ci lislaam, waaye yemul ci dugg ci lislaam, dafa jël doomam bu jigéen biit daal di ko koy may. Bim ko ko mayee nag, Ibrahim ne ko nag kon nag des ak yow ci biir palais bi mënatu la ne, léegi moom danga may may rekk ma puus tuuti fii di Masina, daal di sos sama dëkk bopp. Mu may ko ko, mu daal di dem à côté, daal di fay sanc ab dëkkam. Dëkk boobu moom lañ doon wax Jafaraabe. Jafaraabe moom mooy ki nga xamee ne moom moo ko sanc, moom Ibrahim Ibnu Musa Ibnu Ismail Ibnu Yahya Ibnu Muhammadul Amin. Mbokk yi, gannaaw ab diit Yàlla may leen doom bu góor, mu daal di koy tuddee goro bi, muy buuru Masina, muy Ilo. Comme nag ñoom ay arab lañ, ay shérif lañu, daawuñ am sant, te nag ñëw nañ ci Afrique gu ñuul gi, sant day daal di am. Ñu daal di jël nag santu yaay ja daal di koy jox. Loolu moo tax kii mooy première ci ñoom Koo xamee ne am na sant ñu koy wax Ilo Diallo. Loolu moo jox ñoom Asayid Muhibin Thierno Samba Diallo, lii moo leen jox sant. Kon ñoom seen sant bi ñu ngi ko jëlee ci seen maam bu jigéen, waaye ñoom ay arab lañu. Mbokk yi nag, ginnaaw ab diit, ñoom commencé nañoo jaxasoo ak waa dëkk ba, ña ngay làkki pël, di làkk ay xalpulaar comme ñépp rek. Mujj ñu daldi bokk ci dëkk ba, nekk ay xalpulaar comme ñépp rek, wala comme ni ko wolof yi waxee, ñu daldi gàlli nag, daldi nag nekk des vrais Massinois. Gannaaw ab diit nag, mbokk yi, Ilo Diallo mi nga xam ne mooy sëtu buur bi di shérif bi, daal dina fay am moom it njaboot, am doom ji ñuy wax Yoro Diallo. Yoro Diallo mi nag moom it ma ngi ca dëkk ba rek, moom it takk fa soxna, am doom ji ñuy wax Xaama Diallo. Xaama Diallo mi moom it am doom bu ñuy wax Paate Diallo. Paate itam moom it bi mu demee ba mën a jël soxna, mu jël soxna, daldi am doom bu ñuy wax Buubu Diallo. Buubu Diallo mii nag moom moo jur ki nga xamee ni mooy Thierno Alpha Samba Diallo, di maamu sëriñ bi nga xamee ni moom laa leen di waxal ba yegg si fii, muy Cheikh Mouhidine Samba Diallo radiyallahu anhu. Mbokk yi, maamam nag ji ma lay bëgg a wax nii, muy Thierno Alpha Samba Diallo mi, moo nekkoon nit ku yéeme ba yegg ci lool. Moom nag moo jógee Masina comme ay baaxi maamam rekk, mooy di tukki di tasaare xam-xam, daldi wutali nag Sénégal, daldi dal nag fii di Kaolack. Gannaaw bi mu yegsee Kaolack, mu ngi daloon fu ñuy wax Sono Moussa. Nekk na fa nag ab diit di jàng ak jàngale, waaye di julli ak a ñaan Yàlla. Waaye saa su ne nag, buñ julli woon tàkkusaan ba pare, daana wax taalibe yi naan leen: fii de jàkka ju mag dana fi am, waaye nag ñu bari ci ñun duñ ko fekkee buñ koy tabax. Loolu nga gis ne lenn la ci ay kéemaanam, wala lenn la ci lum daa wax, te loolu tey ñépp gis nañ ko. Mbokk yi, biñ toogee ba vers 1901, 1902, Thierno Alpha Samba Diallo daal di jóge nag Kaolack, daal di wutali nag Ndakaaru. Ndax bi muy jógee Masina, ñu ngi ko waxoon ne am nga sa benn mbokk bu nekk Dakar boo xamee ne mu ngi tudd Ousmane Traoré. Mu ñëwoon nag di koy seet si. Gannaaw loolu jóge na Dakar, ginnaaw ab diit bu mu fi def, dem Njaareem ca Jurbel. Bi mu eggee, lim njëkk a def mooy ubbi fa daara alquran, nekk ci li ay maamam nekkoon, muy jàng ak jàngale. Waaye nag comme dafa xaritoo woon nag ak Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul radiyallahu anhuma, tubaab yi nag bund xataloon ko lool. Moom Thierno Alpha Samba Diallo daal di jóge Njaareem utey Fuuta. Bi mu demee Fuuta it, ci loolu rek la nekkoon, ndax loolu rek la xam, muy jàng ak jàngale, wommat nit ñi ci yoonu suñ borom subhanahu wa taala. Bi mbir yi nag demee ba dal, ba tubaab bi commencé dal tuuti, mu ñibbisiwaat nag Njaareem, ci dëkk bi nga xamee ne moom moo ko sancoon, muy Sine Bugo. Foofu nga xam ne fa la bàyyi woon njabootam. Ndax nag ma fàttali la ne moom mu ngi dencoon ku ñuy wax Zeynab Taal, di sët ci Cheikh Alhaji Omar Foutiyu Taal, moom la dencoon. Waaye nag bi mu ñëwee, fekk na nag soxna si, comme mu ngi joxe woon jur gi ñu ko doon sàmm, gisul ko ko doon sàmm, Mu daldi nag dox di koy wëri. Bi sëriñ bi yegsee, muy Ceerno Alpha Samba Diallo, ñu daldi koy jox xibaar boobu nag, mu topp nag tànki soxnaam di ko wëri. Muy dox nag ba daldi yegsi Saañ Bambara. Bi mu yegsee, waa dëkk bi xàmmeeku ne ko: "Yow kay dootoo dem fenn, fii ngay des ak ñun." Mu daldi nangu leen loolu, des fa nag ak ñoom, continuer nag mission, muy jàng ak jàngale, woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu koy tasaare fu ne. Loolu moo tax lim njëkk a def mooy ubbi fa daara. Ginnaaw bi mu ko ubbee Saañ, daldi na koy ubbi it kër Moodu Ndaw. Ñaari daara yooyu la yoroon, nekk ci li nga xamee ne moom la jële ci ay baayam, muy baayam Buubu, baayam Paate, maamam Ama, Yoro, Ilo, Ibrahim, Musa, Ismail, Yaxya, Muhammadul Amin. Ñii di ay maamam ñépp ci loolu lañ nekkoon, moom it mu ñëw nekk ci loolu. Mbokki jullit yi, Ceerno Alpha mi nag nekkoon na koo xamee ne ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal, fu ne la nit daa jógee di ñëw di wut si moom xam-xam, waaye di sàkku si moom ñaan, ak it di sàkku ci moom yoon boo xamee ni dina la jubaleek sa borom. Dama lay jox exemple rekk bi nga xamee ne tubaab bi mu ngi samp usine boobu di Lyndiane, nga xam ne mooy defar dëwliñ bi. Waxtu wuñ commencé tabax rek, bu ñu yeewoo ñëw fekk lépp daanu. Biñ ko ñëwee jàmbat ko sëriñ bi, mu defal leen ay ñaan. Boobu ba léegi luñ tabax rek dafay daal di taxaw. Dana doy exemple tam ma wax la ne palais présidentiel bi nga xamee ne tey fa la président Macky Sall dëkk, biñ ko bëggee tabax, dañoo ñëw ci moom, sàkku ci moom ay ñaan, mu daldi leen di ñaanal. Nga xamee ne Gaston Doumergue, nga xam ne moo nekkoon ministre des colonies, moom moo ordonné woon loolu pour nga xamee ne gouverneur général de l'AOF, muy Afrique occidentale française, nga xam ne ci jamono jooju mu ngi nekkoon Saint-Louis, dina mën a ñëw pour dëkk Dakar. Architecte bi nag ci jamono jooju moo nekkoon Henri Desglagne. Waaye mbokk yi, loolu sax nekkul suñu sujet. Dama bëgg a wax rek ne moom Ceerno Alpha Samba Diallo mi ku ñu yaakaare woon la ci ñaan, ba ci tubaab bi nga xamee ni moom moo sonaloon sëriñ si sax dafa yaakaaroon ci moom ñaan. Waaye mbokk yi, xam naa dama lay wax beneen gis-gis boo xamee ne Yàlla mayoon na ko ko. Gis nga am 1907 bi nga xamee ne Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul radiallahu anhu daal dinay jóge Gabon, tubaab yi ci at boobu it ñu jëlaat ko daal di koy yóbbu Mauritanie. Benn bis Ceerno Alpha Samba Diallo mi dafa toog ci fi muy jàngalee alquran ci suuf garab gi. Ñu toog ba mu yàgg rek ñu dégg ko mu nooy bu baax. Taalibe yi daal di koy laaj lu xew. Mu ne gis ngeen sëriñ bi nga xamee ne jóge na Gabon, ñu yenuwaat yóbbu Mauritanie, di jaabante la rek saa su ne ñuy jaabante ak moom. Ay taalibeem dinañ dem ba daj àddina bi yépp, waaye li muy woote it dana dem ba daj àddina bi yépp, ba ñoom sax seeni doom dinañ mujj di nekk ay taalibeem partout dans le monde. Maa ngi gis Yàlla ak ma wan jumaa ju rëy joo xamee ne tabax nañ ko, taalibeem yi di ci jaabante saa su ne, te loolu gis ngeen ñun ñëpp teg nañ ci bët, daldi nay yegsi. Kon nag mbokki jullit yi, gis ngeen sëriñ bi Muy Ceerno Alpha Samba Diallo. Relation yu dëgër la amoon ak Serigne Touba Xaadim Rasoul, waaye noonu it la ko amee woon nag ak kilifa diine yi nga xamee ne ñoom ñoo nekkoon biir Sénégal yépp, waaye it ak bitim Sénégal. Ndaxte bu leen fàtte ne moom ay maamam yépp ay sufiyanke lañ, daanaka dañ doon wër rek. Mbokk yi, gannaaw ab diit nag, Ceerno Alpha daal di nay woo benn taalibeem bu ñuy wax Baba Jaara. Mu woo ko moom ak doomam Ama Diallo, nga xamee ne moom mooy baayu Cheikh Mouhidine Samba Diallo radiyallahu anhum ajmain. Boobu moom mu ngi am 9 at. Mu ni leen: tey la alxames, alxames yi di ñëw bu soobee Yàlla ci lay génn àddina. Taalibeem boobu di Baba Jaara daldi tiit, ne ko: sëriñ bi, dama lay ñaan, boo génnee àddina jox ma ndigal ci ma defal la rawdu bu mag, daldi la koy tabaxal. Sëriñ bi ne ko: Yàlla xamal ne ma ne duma bàyyi mukk ci suuf jant bi, daf may yóbbu fa moom. Mbokk yi, mu daldi geesu, daldi wax ak doom ji di Ama Diallo, nga xam ne wax naa la mooy bàyyi Ceerno Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Boobu mu ngi am 9 at. Mu ne ko nag: yow moom danga nekk xale, su dul woon loolu li nekk ci man yépp dinaa ko transféré mu daldi ñëw ci yow. Mu ne waaye dénk naa la jàng, dénk naa la xam-xam, te it suñ borom subhaanahu wa taala dina veiller ci yow, te it dina la xamal. Mbokk yi, ginnaaw loolu mu dénk nag taalibe yi, rawatina Baba Jaara mi ma lay wax nii. Mu ne ko: su ma génnee àddina, na ngeen ma denc ci place bi ma doon jàngalee alquran. Yéen ñépp nag, ginnaaw waxtu julli wu jot rek, boo leen jullee ba pare, dee leen zikkar laa ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu def leen ko 40 fan. Bu 40 fan yi jeexee nag, ku nekk libre na pour dem defi jiw lu ko neex ak dem fu ko neex. Mbokk yi, taalibe yi respecté nañ loolu ci ginnaawam, ginnaaw biñ ko robee ba pare, ndax alxames ji daa delsi mu daal di génne àddina. Loolu c'était en 1939 ca Sagne Bambara. Wax naa leen taalibe yi dañ ko respecté woon, respecté woon it kàddu yim leen dénkoon. Ginnaaw waxtu julli wu jot rek ña ngay zikkar laa ilaha illallah sayidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bi 40 fan yi jeexee nag, ñu ne léegi nañ dem nag ca xabru ba tàggatoo ak moom, ndax lim ñu waxoon defal nañ ko ko. Bi ñëwee rek ñu daal di gis nag ab garab daal di fay sax ci guddaay 1 mètre 50. Ñu gis nag garab yi daal di sëq lool, ñëpp daal di waaru nag fa Yàlla. Waaye ñu xam ne nag waliyu bii di Ceerno Alpha waxoon na leen lu ni mel. Tey jii nii boo demee ca Sagne Bambara, fu ne la nit di jóge ñëw di ziyaare si nag loolu muy xabru boobu. Mbokk yi, Ceerno Ama nag mi nga xamee ne moom la bàyyi ji bàyyi nag ginnaaw mu am 9 at, nekk jirim, moom 1930 ci la gane àddina. Kon nag bu baayam génne àddina 1939, loolu moom mooy 9 at yi. Moom nag gannaaw ga daldi nay dem Tataguine ci kër Cheikh Moussa Camara pour continuer fa ay jàngam. Jàng na fa alxuraan, jàng fa tuuti xam-xam. Gannaaw ga nag mu jubaliwaat Thiès pour dem defi ji permis de conduire. Mbokk yi, gannaaw bi mu amee permis, daal dinay dem Dakar ci kër maamam Chérif Moulay Assane. Foofu nag jàng na fa lu bari, jàng na fa sharia, Jàng na fa tawxiid, jàng na fa fiq, jàng na fa tafsir Qur'an, jàng na fa tasawuf, jàng na fa xam-xam yu baree bari. Benn bis nag, mbokk yi, Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu dafa waroon nag ñëw Dakar pour ziyaare si ki nga xam ne moom mooy Chérif Moulay Hassan radiyallahu anhu. Léegi nag Chérif daal di wax taalibe yi ne leen nag sëñ Fallou bu ñëwee bugguma kaa jox nag ndox mi nga xamee ne moom mooy xellee ci robinet tubaab yi. Li ma bëgg daal mooy gasal leen ma fii teen, su ñëwee ñu jox ko ci ndox moomu ndax dina ma lew doom. Ñu daal di ci may. Taalibe yi ci lañ commencé nag di gas, di gas, di gas, comme ndox dafa xawoon jafe ndax diwaanu Géejawaay la, ndox dafa xaw a jafe. Gaa yi dem ba mu yàgg, taalibe yi sonn, ña ngi naan ko Cerno Ama, ah fii de yaakaar nañ ne ndox du fi génn, demal nga wax sa maam ne ko dana jafe. Moom nag en tant que koo xamee ne dañoo yar bakkanam bi, waaye en tant que nit yi diine, en tant que koo xamee ni wax yi kilifa du ci laam-laam yi, continuer na nag di gas moom kese. Ma ngay gas moom Cerno Ama mi nga xamee ne moom mooy bàyyi Cerno Cheikh Muhiddin Samba Diallo radiyallahu anhum ajmain. Ma nga continuer di gas, di gas. Bi mu demee nag ba teen bi wala li muy gas tolloo ak moom rek, ndox daldi génn, ñëpp daldi daw nag, ñu naan ndox génn na, ndox génn na. Ñu tuddee nag foofu Wàqi Naan. Loolu ngay dégg mooy quartier boobu tudd Wàqi Naan ca Géejawaay. Moo tax ba may départ wax naa la seen simplicité, duñu tiitaroo ne ay shérif lañu, waaye luñ defit duñ ko tiitaroo, ndax bu leen neexoon tey ñu ne tur wi di Wàqi Naan ci ñoom la jógee, ndax seen baay moom moo créé loolu. Mbokk yi, gannaaw loolu Cerno Ama mi tëdd na ci néegam, daldi gént Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, mu daldi koy feeñu moom Serigne Touba radiyallahu anhu, daldi jël benn guro jox ko. Bala Cerno Ama di tàllal loxo bi rek, Serigne Touba jëlaat guro bi daldi koy yéey ba mu mokk, ne ko ubbil sa gémmiñ. Cerno Ama daldi ubbi, mu daldi ko ci dugalal, mu daldi koy lekk. Mu ne ko jox naa la loo xamee ne doo ko gis mukk ci téere yi, li ma la transmettre nii nekkul ci téere yi. Mbokk yi, loolu lenn la ci may yi nga xamee ne Cerno Ama may na ko. Waaye en 1963 moom Cerno Ama mi daldi nay gunge maamam Chérif Moulay Hassan Touba Mbacké bi ñuy inauguré la grande mosquée de Touba, ci invitation boo xamee ne xaritam, soppeem muy Serigne Fallou Mbacké moom moo ko invité woon. Ndax wax naa la Chérif Moulay Hassan mi xaritu Serigne Fallou la woon, daanañoo dem lente. Mbokk yi, biñ jógee nag ci inauguration boobu ba ñibbisiwaat, Chérif nag ci la woo sët bi, daal di koy wax ne Cerno Ama, sama mission nag jeex na, fii la ko suñ borom subhanahu wa taala yamale. Waaye nag kaay ma wax la, bis bu ma génnee àddina, demal sama néeg nga dugg fa xëlwa 7 fan, lépp loo gis rekk loolu mooy li nga xamee ne moom nga yellool, loolu mooy li nga am ci ay may. Gannaaw loolu sëriñ bi daal di nay dugg xëlwa ba tey mu gisaat Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, mu daal di jël nag benn yat daal di ko koy jox, mooy yat yi nga xamee ne moom la ñuy yore suñuy xutba.
Bi ko Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul radiyallahu anhu joxe yat bi ba pare, mu tee ko, dafa ne ko xutbaal. Gannaaw bi mu xutbaa ba pare nag, moom Cerno Ama mi mu daldi gis nag jumaay Sagne Bambara ji nii tey. Moo tax 1963 jooju ci la retourné définitivement Sagne Bambara pour continuer nag mission bi nga xamee ni ay baayam ak i maamam ci lañ nekkoon. Bi mu egsee rek, li mu def mooy daal di tabax li nga xamee ne moom mooy jumaa ji. Boobu mu ngi nekk ci ñax, mu nekk ay sàkket, def ko mu nekk néegu ñax. Moo nekkoon jàkk ji nga xamee ne wala jumaa ji nga xamee ne moom la njëkk a tabax, moom la njëkk a def ca Sagne Bambara. Bi nga xamee ne am na tuuti, mu daal di koy transformé, def ko zinc. Mbokk yi nag, ci 1985 ci la ko daal di nag réformé waat, daal di koy def nag juma boo xamee ni def na ca juróomi sóoróor. Mbokk yi, kooku moom mooy Ceerno Hama mi nga xamee ne moom mooy bàyyi Ceerno Muhiddin Samba Diallo. Moom tamit bisu alxames la génn àddina ca 1999. Loolu maa ngi koy rappelé, man mi di wax ak yéen di Oustaz Abdoulahi Saïd Gueye. Mbokk yi, bi mu génnee àddina ci bis boobu wala ci guddi googu, ñu bari ci ñi Yàlla mayoon ci biir Sagne Bambara gisoon nañ ay may yu doy waar. Gisoon nañu lumière di jóge fu ne, gisoon nañu leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leeru Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, leeru maam Cheikh Ahmad Bamba, leeru Cheikh Ahmad Tidiane Cherif di jóge fu ne di ñëw di jël si ruuxu sëriñ bu tedd bi, sëriñ bu màgg bi, muy maam Ama Diallo. Mbokk yi nag, kooku moo jur nag Cheikh Mouhidine Samba Diallo mi nga xamee ne tey jii moom it la daal di wujji boromam ca dëkk bi nga xamee ne fa la gane àddina, muy Sagne Bambara. Mbokk yi, ku am maam yu mel nii ak baay yu mel nii, faw nga dëddu àddina, faw nga juboo ak suñu borom, faw nga nekk nit koo xamee ne da ngay ñeme dëgg, faw nga nekk nit koo xamee ni dangay boole këru diina yépp. Moo tax Cheikh Mouhidine musul nangu dërëmu politicien. Loolu moo tax musul nangu benn dërëm buy jógee ci ay banque ñëw pour financer dara ca dëkk ba. Gis ngeen jumaa jim tabax ci ndimbalu suñ borom subhaanahu wa taala, du dërëmu état, du dërëmu kenn. Waaye gis ngeen hôpital bi nga xamee ne tabax na ko fa ci valeur u 111 millions ak lu topp, te dërëmu kenn demu ci lu dul ci ndimbalam ak ndimbalu suñ borom subhaanahu wa taala. Gis ngeen centre social des femmes bi nga xamee ne def na ko fa ci biir Sagne Bambara, nga xamee ne day jàngal métier jigéen ñi dëkk ba. Waaye gis ngeen école franco arabe bi mu fa def, nga xamee ne day commencé ci cycle élémentaire ba keroog muy ngay dem lycée. Waaye gis nga centre artisanal bi nga xam ne def na ko fa, muy former taalibe yi ñu am ay métier. Waaye gis ngeen centre d'éducation bi mu fa def pour ñi nga xamee ne dañoo tëx wala ñi nga xamee ne dañoo muuma. Waaye gis nga rawdu bi nga xamee ne moom la defal ay maamam. Yooyu yëpp lenn la ci ay liggéeyam yi nga xamee ne def na ko ca biir Sagne Bambara. Te moom wax naa la bi baayam génnee àddina ci 1999 ci la jël xilaafa gi, waaye di ko doxal nag ci anam boo xamee ne alhamdulilahi rabbi alamin, jullit yëpp teg nañ ci seen bët, àddina yëpp teg nañ ci seen bët. Ñu ngi ñaan suñ borom subhanahu wa taala yàlla na ko dëkkaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na dëkkaaleel ak ay maamam, lii yëpp yàlla na ko Yàlla defal ci barke alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, lii lenn la woon rek pour wax la histoire kii nga xamee ne moom mooy Thierno Mouhidine Samba Diallo, kan mooy ay maamam. Yàlla na Yàlla def si ñu dégg ak topp, yàlla na ñu Yàlla woon dëgg bañ xam ne mooy dëgg, ñu daal di koy topp.
Waaye mu wan ñu neen bañ xam ne lii neen la, ñu daal di koy wan ginnaaw. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima uliq walxaatimi lima sabaq naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk la woon, al Ustaaz Abdoulaye Saïd Gueye.